Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Sëriñ bi, ñu ngi siyaare, di balu xaq, di ñaan suñu Borom tabaaraka wa taala mu yokk fan ak wéru Cheikh Mouhamadoul Mountakha ak njaboot gi yépp ci barkeb sëriñ bi. Di leen nuyu ci turu kilifa yi ñu àndal, ci turu jaayisat Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul al alami al Quraanil Karim. Ñu ngi ànd ak sëriñ Jiiri Ñang mi nga xam ne mooy jawriñ ji, sëriñ Fallu Sekk, sëriñ Abdul Fatah mu sëriñ Mouhamadul Xabbaan, sëriñ Xaadim mu sëriñ Cheikh Guédé, sëriñ Jili Busa mu sëriñ Abdul Mutalib ak sëriñ Mamor Touré, sëñ Maam Daam ak bokk yi nga xam ne yëpp ñooy jëwriñi liggéey bi, ñëwoon di siyaare si, di yeesalaat tey fedd li noonee ñu la ko waxe woon. Liggéeyub sëriñ bi la boo xam ne amul benn jéego boo xam ne danañ ko ci def rek lu dul ci ndigal. Ba mu jaaree ca sa mag ju baax ja sëriñ Modou Xabaan, jàll ca Cheikh Mahamadul Muntaqa, ba mu doon ndigal ca yow lañ ñëw. Ba mu dikkee it nga gàttandu ko, téye ko bu baax, yëkkati ko, dugal ko ci liggéey bu rëy bii nga xam ne ku ci xis dugg sam xel dal na, muy gàttanduk màggal gi. Ba bés bu rëy bii mu am yaa ko tànnoon, muy rabiu safar. Loolu it gën a dolliwaat suñum xel bu baax a baax, gën a dalal, gën koo dalal. Ñu di la ci sant bu baax. Taxawaay boobee nga xam ne nag boobee ak léegi mosoo caa dellu gannaaw, boole ñoo kër Sëñ Tuubaa gee ca Daarul Mannaan, gan ña di fa dal fépp fuñ fi jëmit, bunt yëpp nga jiitu ca mu ubbiku ba ci biir communication wu màggal gi. Te loolu di loo xam ne lu rëy rëy la, loo xam ne ak pay sax taxu caa mën a dugg. Loole yëpp ñu ngi ciy sant bu baax, di ko fedd li waxtu wu nekk ñu ci jéem a sàmmonteeg ndigal yi ak wax fu ñu ca toll rek dellusiwaat. Fi ñu toll nii nag ñu ngi ci marxala axira, mooy def nañ tasfiyaat awaliye yi ba ñetti fara yi nga xam ne moom la jaayisa bi làmboo, muy fara hifsil quran al karim maa tajwidi wa tafsir, nga xam ne dañuy mokkal alquran di ko tajwid di ko tafsir. Faru saani bi di xifsul kaamil maa tajwid, ak faru bu mujj bi nga xam ne mooy xifsu maa tayassar, nga xam ne gone yi tamit dañ leen cee bëgg a ñaaxaale, ñoom it ñu gën a xemmeem ku mokkal.
Nëgëni foo xam ni xëy na jotam mayu ko ko it wala mu jàpp, danañ yabal sëñ bi mu ñëw ak ñam àndal, ak Cheikh Mouhamadul Fadal Seck mi nga xam ni moo yore tansiqiya bi, ak moom mii sëñ Xaadi nga xam ni lépp lu dox ci lajnatu tahkiim bi ak tasjilaat yi moo ko yore, ak sëñ Maam Daam Ñang mii nga xam ni moo yore communication bi. Waaye fekk fi suñu mag di lépp ci kuréel gi, di coordinateur, mooy sëriñ Modou Mbacke si, waaye it ànd ak sëñ Mamour Touré ak sëñ Modou mi nga xam ni mooy bokk ci ñuy yaatal liggéey bi. Waaye fekk ànd ak it sëñ Maam Thierno Mbacke mële nga xam ni mu ngi bokk ci ñi nga xam ni ñooy saytu ànd ak ñun liggéey bi ci nam gën a rafete, ak sëñ Modou Mbaye. Li ñuy wax rek mooy lañ daan wax, mooy egsiwaat nañ fañ daan egsi, di ko waajaat nañ ko daan waajee. Ni ko sëñ Xaali waxee, mooy liggéeyu Sëriñ Tuubaa la, jébbal nañ leen ko yéen ñi nga xam ne yéen a fi yéen sëñ bi liggéeyloo. Ndax barki démb rek lañ demoon ca sëñ ba, yeesa daal lépp teg ko ci loxoom, ndax yëfi sëñ Tuubaa la yoo xam ne kenn mënu ko moom. Ñun dañoo nekkandi nii rek di ko téye, waaye yëfama kon fu mu ñu joxañ rek foofa lañ jëm. Te sëñ Tuubaa nag moo la joxañ, ndax liggéey bi tey, ni ko sëñ Xaali waxee, buñ dee tudd màggal di ko tudd, tuddoon nañ màggal, waaye nag 4 safar moom yaa ko tudd. Tey loola di mbir mu rëy loo xam ni mën nañ ne fu mu egg ci dayoo rek yaa ko fa eggale. Ñaareel ba it mooy xam nañ bu baax ni sa mag ju baax ji yéen a bokk yëg-yëg, ndax barki démb bañ fa demee, la nga waxoon keroog bañ la njëkkee gis moom la wax, dane da ngeen a am tawféex yi njëkk koo yëkkati, waaye lii lu war a am bu yàgg la. Tubarkàlla. Kon Mbàkke, bokk gi yëg-yëg moo waral nga toog jataay bi. Yàlla na yàgg te sax, yàlla sëñ bi dimbaleel boppam. Liggéey bi nga xam ne moom ngay taxawal sëñ Tuubaa, foo bëgg mu egg fa rek yàlla na fa egg. Kon ñu ngi lay sant di la gërëm, di la wax ne daal Ñu ngi nii ci seen kanam di la wax ne ay fan yu néew moo ci des. Nañ daan def rek moom moo tax ñu ñëw di ko def, mooy yéen a ko jiite, ñu ànd koog yéen fu mu egg yëpp. Suñ borom dogal na yéen a ko fi eggale, te loolu lépp mooy mission yi la Sëñ Muntaxa jox. Moom nga xàmmee loolu te ràññee ko, mooy rek liggéeyal Sëriñ Touba ci lu dul ak dog. Liggéeyal Sëriñ Touba nag dara da caa jiitu alxuraan, te ñun xam nañ ko bu baax biñ ñëwee ci yow, ndax ñëpp nga fi nekkal, waaye itte ji ngay jox liggéey bi xam nañ ne ko sa waaj sa maam ju baax ja defoon rek, wax ni alxuraan ay léppam, bi xidmatil quraani wal xadiisi yathbutu laa bi dahabin mawrusi. Doonul loo ñu wax, waaye da nga ñu koo jëf. Jëf nga ko ñun ci wax, jëf nga ko ñun ci dugal ci sa lépp, jëf nga ko ñun ci wutal ñu bunt yu ne. Kon yàlla na sa jataay bi yàgg, yàlla na nga am ngërëmal sëriñ bi. Kuréel gépp a ngi lay sant, di ñaan nag Sëñ Muntaxa mi lay liggéeyloo, yàlla na ko Yàlla may fanu gudd ànd ak wér. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen waa lajna bi nga xam ne moo tudd Jaa'isatu Cheikh Ahmad Bamba al Aalamiya, Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasul al Aalamiya, ñu ngi leen di yëkkati nuyoo bu kawe ànd ak tarxiib bu yaatu, di ko teg ci loxol Serigne Abdou Khadir Niang mi nga xam ne Yàlla def na mooy jëwriñi liggéey bi, waaye bàyyiwuma kenn ci ñim àndal. Di lay yóbbante nuyoo ci suñu kilifa gu baax ga, Serigne Mouhamadou Xaban ibnu Cheikh Mouhamadou Fadil mi nga xam ne Yàlla def na ginnaaw magam ju baax ji Serigne Mamour, Yàlla suñu borom dolli ay leen tataa suñ ci barkeem. Moom la sëriñ bi teg liggéey bi ci loxoom, mu taawu ko, fonk ko, yëkkati ko te xar baax it am ci. Ndax ku ne xam na ne Cheikh Mouhamadou Fadil ba mu ko yóbbu Makka booba daanaka kon ku teel a wattu alxuraan la, kon bu demee ba liggéey alxuraan nekk ci loxoom, loolu kiimaan la. Kon ñu ngi koy ñaanal suñu borom dëgëral ko, kattanal ko, ndax xam ne ne liggéey bi ñor na ko, itteel na ko. Ba daaw première safar bi nga xam ne tàmbaloon nañ ko daaw jékk di ko def ci mbaar mi ci buntu kër Cheikh Mamadou Fadil, daaw bi liggéey bi agsee ci loxoom taxaw na ci taxawaay bu ñëpp ràññee, ànd ko suñu Xaali Jaxate mii. Kon ñii di leen nuyu ñëpp, di nuyu suñu Cheikh Ahmadul Xadim mi nga xam ne gis nañ ci taxawaayam daaw, ak sëriñ Bousso ak sëriñ Maam Daam mi nga xam ne mooy seen Hamzatul Wasli, ak ñëpp daal, ku ma ci fàtte ak ku ma tuddut. Di rafetlu bu baax rek xalaat bi, ndax Sëriñ Tuubaa moom léppam day alxuraan. Néegi njaareem yi lam daa rëy rëy rëy, néeg yëpp boo demee ci archive yi ak ñoo ko fekke woon xam ko, ay téere rek la daa def ci lal yi. Sëriñ Tuubaa mës ta tëdd ci kaw lal. Lal yi lim daa rafet rafet lépp ay téere la ci daa teg, di jël parfum di ci sotti, di ko jàng, di ko tari, di ko jànglu, di ko bindlu. Am na ñoo xam ne seen yitte jëpp mooy bindal sëriñ bi ci naari gànnaar yi ak ñeneen ñoo xam tànn leen, ñu bari xam nañ leen, jëru may ci dellusiwaat. Waaye kon Sëriñ Tuubaa ko fonkoon alxuraan, léppam alxuraan la. Foo ko mas di fekket alxuraan lay tari wala mu ko di jàng wala mu ko jàng. Dégg ngeen histoire boobu yi nga xam ne Sëriñ bi daal sax mos na ko wax, bi mu nekkee Ceen Jolof, te Ceen Jolof yàggu fa, 4 at la fa am. Bi mu laajee ne ba ngeen fi ñëwee léegi ñaata ngeen fa wàcc ci alxuraan, ñu wax ko ko, mu ne man de bi ma fi ñëwee ba tey wàcce naa fi 1000 kaamil, téere baa ngi fi ba nëgë Sëriñ Buso bi ko bind. Kon Sëriñ Tuubaa lépp lu ñu koy defal alxuraan ci la war a tàmbalee, ci la war a jeexee. Moo tax itam gisee ñu ko fi wutu màggal gi, xam gi ñu xam ne Sëriñ Tuubaa fi mu tegoon alxuraan, moo tax ku fi mas a nekkal Sëriñ Tuubaa li nga digle mooy bu yoru tàmbulee na ñëpp di wàccee kaamil bi ci bis ba. Cheikh Mamadou Fadi moo ko njëkk a santaane. Cheikh Abdoul Ahad bi mu ñëwee wax ne benn bi nañ ko def addiyee Rasulullahi, bi jeex ñu ko def addiyee Serigne Touba.
Bi Cheikh Saliou Mbacké ñëwee nag moo wax ne bi jees nañ ko ci daa wax sax ne maa ngi yelwaan ñu di ma ci ñaan ma yàgg fi ba liggéey Sëriñ Tuubaa bi sotti ci samay loxo. Kon alxuraan moom mooy suñu pàgguteef bi xidmatil quraani wal xadiisi yathbutu laa bi zahabin mawrusi. Kon Sëriñ Tuubaa ci alxuraan képp lañ koy doon te suñ borom defal na ko ci tawfeex it, ndax ku ne xam na ne waa kër Sëriñ Tuubaa liñ mokkal ci alxuraan ak neen alxuraan yombe ba àdduna sépp di daj, boo ko doon làmb mosoo ko gis fenn. Kon bu ne suñ borom may na ma alxuraan saxeer seeg loolu feeñ na ci. Kon alxuraan mooy suñ lépp. Kon yéen itam ñu ngi leen di gërëm ci yitte ju kawe ji nga xam ne am ngeen ko, ndax lii kat rawatina mu dem ba génn Sénégal ba ngeen di ci woo ay réew ñu di ci ñëw di ko ànd ak yéen. Kon loolu mbirum jullit yëpp, mbirum taalibe yëpp, ndax Sëriñ Tuubaa aw yoona amul frontière. Képp ku ko bëgg rek wala nga sopp ko rek ci njabootam nga bokk. Kon ñu ngi ciy soñ ñëpp lu ci waay man di ko ànd ak yéen, ndax liggéey bu diis la. Waaye nag Sëriñ Tuubaa moom da sëñ bi daa wax li am solo ci liggéeyal ko mooy fasoo gi, waaye na muy fexe ba am yoonu kenn néew ci. Kon yéen itam ñu ngi ko fas yéene ànd ak yéen. Rabia safar bi bu ngeen gisee ma tànn ko mooy premier safar bi li ci xew daa bari, ndax xam ngeen ne njabootu Cheikh Ibra mbale mi ñuy def yàgg na 16 at ci ren wala 7 ñu koy def 17 at. Kon bis bi day xat te liñ ci woote daa bari. Rabia safar nag bu ngeen xoolee mbindum sëriñ bi xaritu yow ma sabti rabia safar la bind. Am na at mu ko fi waxoon mu jaaxal ñu bari bari sax, waaye ku dellu ci mbind yi loolu la bind. Loola nag daa am mbootum biir bi muy génn xamee na asar la, waaye li sëñ bi bind rabia safar la. Moo tax ma tànnaloon leen ko ngir jëmmale ko waxe Sëriñ Tuubaa jooju. Kon nag ñu ngi koy fas yéene ànd ak yéen di ñaan ñu àgg ci ak jàmm te di ko sellal comme ni ngeen ko doon def rek. Di ñaan taalibe yëpp, njabootu Sëriñ Tuubaa gépp, ñëpp ànd ko ak yéen ba ndam lu ngeen ci daa am rek ngeen am ci ndam lu këpp te lépp jàppandi. Te it ngeen xam ne liggéey sëñ bi moom bu ko positif bu sell lalee loo ci dugg rek da yomb, bu dee lom nangu rek ba loo ci dugg da yomb. Kon ñu jeexal foofu kàddu yi te xam ne moom mii maamam Sëñ Modou Fadiama Niang bokkoon na ci juróom ñi njëkk a jébbalu Sëñ Tuubaa, nekkoon na ca daara Sëñ Mor Anta Sali. Ba sëñ bi waxee ne rabbi asaabaka bil himmati wala turabbihim bi darsi, am nañ ci yool ñu ci dolli faxat sax, waaye loolu moom li ma ci wax faral di wax rek, Sëñ Tuubaa du lu ñu layal. Wala turabbihim bi darsi la sëñ bind, faxat ji moom jamono ko indi rek ñoo koy wax ngir bëgg àddina mën koo dégg, waaye jëru ko. Sëñ Tuubaa deful luñ koy layale, nañ yem ci lim bind rek. Jamono jëpp nag nit ñaa ngi wax naan rabbi asaabaka bil himmati wala turabbihim bi darsi faxat, waaye faxat ji amu ci, kenn gisu ko ci mbind. Waaw, ndax loolu tey daa leer, ndax sëñ moom lu mu def rek ci alxuraan ak xadiis la ko teg. Ndax xam ngeen ne ba mu ko waxee itam daara alxuraan ci Tuubaa la ëppee ci àdduna. Kon Sëñ Tuubaa mos a tere jàng, mos a tere daara. Yéen ñi def recensement bi xam ngeen ne daara yi àgg na ci ëpp 2000 biir Tuubaa rek, bokk sa dëkki murid ak li ci bi ci biir Sénégal. Kon loolu jërta la yàlla sax, ndax waaxee bi sax day firi wax ji, waaye nag alhimmatu moom day leneen. Kon nag moom mii maamam bokkoon na ci juróom yi ña nga xam ne ñi njëkk a wuy si woote Sëñ Tuubaa bi. Ba sëñ bi waxee loolu, fa zahabal jullu baqiyal xulu, boo ko sëñ bi waxee ñëpp dañoo dem, ñu néew fa toog, moom maamam bokk na ci. Kon nag bu demee ba liggéey bii mu am ci yëg-yëg ak pëseefug dogu, damay jàpp ne dafa dugg rek ci wallazina amanu wa tabaatuhum zurriyatuhum bi imaan alxaqna bihim zurriyatihim. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.